Xamante ne moom moo wuyu ji boromam di wuyoo si turu Mouhamed. Mouhamed nag moom la ñu wax ne que moom mooy ànd ak papa 24 heures sur 24, wala réem la, xaritam la, moitié wam la, léppam la. Dañ koy bàyyi mu nuyu moom itam, ñu sekk ak moom quelques questions. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen fay, maa leen fay bu baax.
Ana yan seede ngay def tey si ki nga xamante ne sa xarit la mu bàyyeekoo?
Boobu sama lépp la. Boobu sama rakk la, sama jarbaat la, sama xarit la. Boobu yaayam sama mag la, yaayam. Boobu ñooy fanaan, ñooy def lépp. Xale bu ndaw bu amul benn problème. Boobu dox si caaxaan, boobu xamul lu dul liggéey wàcc. Ñu jël doomu jàmbur saccagé ko zéro. Xale boo xamante ne day liggéey wàcc, lu mu am jokko yaayam. Boobu maa moom ñooy fanaan.
Mohamed, tey qu'est-ce que ça te fait sa xarit mu génn àdduna tey, ñu bëri ne dafa doon dem si dafa wax di teg ay kàddu yu ñaaw que ne si dafa doon agressé genre. Tey jii bu ko ñëpp xamee itam, yow bokk nga si ñi nga xamante ne yow yaa ko gën a xam, parce que yow la doon nekkal, yow la doon yendool di fanaanoo ak yow.
Booy bi soo bëggee dégg-dëgg, booy bi xamul lu dul liggéey wàcc. Booy bi du fréquentation bu bon. Suñu kër fii nii bu ñu la ko ñu dañoo am heure boo xamante ne heure boobu ñëpp kenn du génn. Booy bi xamul génn, xamul caaxaan, xamul dara. Booy bi su xëyee wàcc, des fois mu njëkk ma wàcc, des fois ma njëkk ko wàcc. Su ñëwee ay 22 heures ñooy nekk si kër gi. Yaa ngi dégg? Boobu xamuñu ko si lu bon, xamuñu ko si caaxaan, xamuñu ñàkk fayda. Bu an amul àndandoo bu bon. Booy bi liggéey la xam wàcc. Léegi bu gars yi xëyee dimanche bi, dimanche maanaam moom dañoo teel a yeewu. Man dimanche daal ma si teel a yeewu, dama teel a yeewu jour boobu nag, xaw ma sax la moo tax ma teel a jóg. Mu ñëw fekk ma suuf ma toog, mu ne ma, ma fekk may ndékki, mu ne ma lay def, ma ko damay ndékki. Mu ne da ngay tàngal ndox bu bëri, ma ne yow ñu ndékki. Ma dem tàngal ndox, ma ne ma ñu ndékki, ma yónnee ko géej ndax dama sang ma sama xar yi, mu dem sang xar yi ñëw. Bu mu ñëwee léegi mu fekk ma si kaw, ma ko dem ma dem retiré ma foofu dara, mu ne ma waaw. Boobu bu muy dem bind ma code téléphone am si kaw terrasse, code téléphone da kaa bind si kaw terrasse ba pare. Ma koy toog naa sa code Wave dama ko jox, mu ne ma non non, man ko dama ko jox rek, mu jël code téléphone Wave am jox ma ko. Man damaa fàtte code bi instant bi nii, lépp man la ko bindal.
Loolu ban moment la la ko jox?
Boobu si dimanche suba si la, si dimanche suba si la. Booy bi moo yàgg suuf ne ko léegi xaaral ma yem si koñ fii, am benn biir classe bu ngi def. Mu ngi toog nam xaaral may jox dara, ma ne ko loolu du ñu boole, sama xarit nga. Noonu la mujjee demee, fa laa mujjee gis booy bi.
Mais ci dem bi nga xamante ne da ko doon dem stade, ndax waxoon na ci ak yow dara?
Non non, booy waxuma day dem stade. Booy bi avant mu combat bi boo xam laa commencé wax. Booy bi xamul stade, xamul ay dem stade, xamul ay dem ay yii nii. Booy bi xam, booy bi liggéey wàcc la xam. Booy bi koñ bi fii nii, koñ bi fii ñëpp a ko xam. Du génn koñ bi, du génn koñ bi. Bu muy dem waxuma stade. Booy bi maa moom ñoo taxaw si bunu kër, ma ko xaama jox signal nag, xaama dugg si biir jël fil. Bu ma duggee si biir génn ak gisaatuma ko fi. Ba ni ma ñëwee gis kër gi ñi ngi di jooy di yuuxoo noonu la ma xew, ñu ne agressé na sa jarbaat. Ma dem hôpital.
Bi nga demee hôpital, yan réaction nga am foofu? Lan lañ la wax? Dañ ko jam, dañ ko rey?
Bi ngi demee loolu la ñuy wax, dañ ñoo gëm loolu, dañ ko agressé, dañ ko dóor ay jaasi, te alors que demeewul noonu. Xale bu ndaw nga tiim, xale bu ndaw tiim nit di ko dóor ay pistolet bopp, xale boo xam mooy yaakaaru yaayam, mooy yaakaaru papam, nga koy dóor ay bal.
Pistolet bopp, s'il vous plaît, maanaam pistolet bopp boo ko waxee, soit dañ ko dóor bal ci ginnaaw, dañ ko dóor bal wala dañ ko dóor lan?
Booy bal lañ ko dóor si ginnaaw. Oto bu mu génnee bal la ñuy génnee si bopp xale bi si ginnaaw, te balu ginnaaw kun ko dóor nekkul nit ku jàkkaaroo nit di daw si yow. Nit kii daw la ñu dóor balu ginnaaw. Bal bu ñu dóor si ginnaaw, nit mënoo jàkkaaroo moom di ko dóor bal si ginnaaw. Ça veut dire boobee doo doon ñibbi si di daw, gars yi dóor ko bal ba pare bëgg ko ñëw camoufler affaire bi, ñëw naan jaay si ak moto. Boobu yorul moto ba man ak moom ñooy fanaan. Sama jarbaat la, bu ñu nekkee xale ba nu ñu màggee man ak moom ñooy ànd. Boobi yorul moto, amul moto.
Moom bi mu demee stade ci maanaam yéen a ànd dem làmb ja wala yow fi la la bàyyoon?
Man du ma dem moom, dégg ma la xanaa.
Moom demoon na.
Moom bu muy génn kër gi tàggul stade, man la mujjee waxal si kër gi.
Kon yéen xamu ngeen fan la dem?
Waaw.
Fu mu demoon yéen xamu ngeen ko quoi.
Non, xamuñu woon làmb ja la dem.
Kon.
Kon li mu bëgg a laaj mooy yow leeru la, yow mënoo préciser que ni làmb la demoon wala demul làmb.
Non, bu muy génn si kër gi, man maa xam ne xaar ma ñëw ñu ànd sange si gën kër gi fii nii am lu ñu defar. Ma jox ko benn signal lu ñuy bëttee miir, dugg si biir di jël fiil génn fekk mu dem.
Mais tàggu la ne làmb laay dem wala fii laay dem?
Tàggoo ma, waxuma waxu làmb, mais man avant làmb gi di ñëw man maa ngi doon ñaan na làmb ji bul dem, bul dem. C'est que booy bi dafa nekk booy boo xamante ne nii booy bi du dund làmb, mais dafa bëgg gayan bu ngeen naan Liis. Man gis naa ko mooy gayan bi nii. Man kii maa ngi soo gis bu mu dalee bëri ba léegi, man maa ngi soo gis kii nii ak beneen rakam bi Laurent. Dama leen gis ay kii nii ay vidéo yooyu noonu, mais da leen bëgg te Yàlla tax quoi.
Yan kàddu ngeen mujjee weccoonte si li nga xamante ne moom mooy dundam? Mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, kon ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy biir Mbaaw, ñëw nag fekk fi Liss Ndiago. Ku ne xam na ne kon kenn ci ay soppeem dafa doon dem ca la nga xamante ne moom mooy làmb ca amoon arène nationale ba ñibbisi, daal di am ay gàllankoor rek ba mujj ñàkk bakkanam. Ginnaaw nag kon tey ay mbokkam nekk ci tiis ak njàkkare, moom mu daal di ñëw rek partagé nakar boobu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokkam. Dañ koy nuyu rek bàyyi ko moom tamit mu sànni ci ay kàddu. Liss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, tamit di am nakarlu bu baax a baax. Waaw, tamit di nuyu tamit, waaw, di nuyu tamit mbokku Fallou bi quoi. Waaw, di leen jaale àdduna. Waaw, di ko jaale àdduna, di ko jaale képp kuy soppe Liss Ndiago, di ko jaale ay mbokkam. Waaw, di ko jaale ñëpp, di la wane sigil ndigaale si liñ bokk. Waaw.
Comme ni nga ko waxee, ñun tam ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di la jaale ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo. Ku ne xam na ne que tey dañ ne da doon dem si li nga xamante ne moom mooy làmb Liss bay ñibbi si tey, en tant que mbër nga bëre ba pare dégg loolu.
Waaw, man loolu est-ce que dégg ma ko démb laa ko dégg su ma juumul, xaw ma barki démb. Waaw, man mais dama déggoon daam boobu ñu agressé, xaw ma côté Sips laa dégg, xaw ma. Léegi finalement laa dégg ñu ne xaw ma noo def ay autopsie, ñu ne xaw ma dañ koo dóor bal. Voilà, loolu laa ci am. Après mu ne xaw ma jéem a trouver xool fan la dëkkee, waaw, pour ma ñëw fa quoi, waaw.
Mu nekk lu rafet, mais tey ci kàddu yi nga xamante ne way juróom bu jigéen yëkkati na ko, daf ne dafa amoon si yow cofeel, ndax amoon ngeen relation yow ak moom?
Non, man après daa am photo, mos nañ am photo man ak moom. Waaw, parce que jour boobu sama grand xaban moom fekk salle may entraîné, mu ànd ak booy foofu. Waaw, booy bi ñoo maa ñoo am benn nataal, am benn photo. Waaw, après photo bi lañ ma woon quoi. Léegi après si laa doogee remarqué. Voilà, ma def la tout pour jéem a xam fu mu dëkk. Waaw, di ko masawu bu baax tamit, di jéggaluwaat àdduna. Waaw, di jéggaluwaat ay mbokkam bu baax. Waaw, dëgg la tamit ndogalu Yàlla la. Waaw, parce que loolu la Yàlla na mu si moom quoi. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye tamit waaw, man la quoi pour man. Waaw, parce que tamit avant tamit man bu ma bëriwuloon avant tamit du ñëw ba waaw action yi di am quoi. Waaw, mais maa ngi masawu ñëpp, di jéggaluwaat ñëpp.
Muy mu nekk lu metti parce que comme ni nga ko waxee tey nga ñu ne la nit ki ci say mbir tey amaana ci la ko ndogal bi dalee, donte nag ndogalu Yàlla nit mënu cee mucc, ala kulli Yàlla dimanche mënu ko woon romb, bis boobu la suñu borom namoon ne da ko ciy jël, que mu nekk foofu wala muy feneen fu mu ci mënoon nekk rek day wuy ji suñu borom. Mais tey en tant que mbër tey nga maanaam nga am pression wu tey nit mi xëy na si say mbir la ndogal bi la ko ndogal bi dalee itam du lu yomb.
Waaw, parce que tamit nekk na lu métti trop. Dëgg la ndogal Yàlla quoi, mais man dafa par man. Waaw, bugguma luy sonal nit quoi, wala tamit nit di am lu ko métti. Waaw, ginnaaw man quoi. Waaw, loolu moo tax ma ñëw fi tey di ko masawu bu baax. Waaw, tamit di wax tamit yaan homme de tenue. Voilà. Waaw, nañ xoolaat quoi, parce que tamit waaw, tim bal yow xool sa morom jullit kon yow. Waaw, di nit kon yow, di doomu jàmbur. Waaw, ay waajuram yaakaar si moom, di xale bu ndaw. Waaw, nga rey ko après yow nga nekk sa bopp quoi. Waaw, lor ay waajuram, lor ay mbokkam. Voilà, loolu war nañ si xoolaat bu baax. Parce que du la première fois te du dernière fois tamit. Waaw, parce que tamit gis nga fi ñoom lu ñu fi rey si ay nit amaan tamit sax. Waaw, ñoom dañ fi war a ne pour liggéeyal peuple bi, mais liggéeyal peuple, ñoom noo tourné di rey peuple bi. Waaw, te loolu dafa yomb trop. Billaay, dafa yomb trop. Waaw, xool nit kon yow gaan xool ko ba mu neex la nga dóor ko bal, mu leeral du mujj fenn, te bu ko keneen defoon leneen ak leneen fekk ko ci. Ñoom dañ koy def te du mujj fenn, moo tax bu ñu ko defee tey suba dañ koy defaat.
Fan yii parce que dégg Pikine rey nañ fa benn booy. Waaw, tey tamit fii, suba bul xam feneen ak feneen lay doon. Waaw, loolu war nañ si jóg bu baax. Waaw, nit ñi duñu ay xar, ñu duñu ay xar, ay nit lañ. Waaw, ay citoyen lañ kon ñëpp. Walla nag waaw.
Mais est-ce que jotul itam boo leen di génn fii, comme que mbooloo moo leen di topp, sécurité police wala gendarmerie mën leen sécuriser, maanaam topp dugg ci oto yi, sécuriser leen, jiital leen ba ngeen dugg seen gox? Xëy na bu loolu amee yenn yi mën naa ñàkk aussi.
Bu weesoo làmb ja, buntu làmb ja, ñu nax suñu adversaire, histoire boobu ñu histoire foofu. Waaw, côté ñibbisi beeg lépp benn problème amul. Walla amaan tam policiers yi ñoom si boppam ñoo am seen problème bu bopp quoi ñoom. Walla.
Kon ñibbisi bi amul woon benn coow.
Waaw, ñibbisi bi kan moo coow? Kenn coowul.
Kon booy bi nu mu def ba
Man loolu moo ma jaaxal. Voilà, nan lañ ko war a xoolee ba dóor ko bal? Man moo ma jaaxal. Voilà, si coow amul, dara amul.
Loolu moo jaaxal ñëpp.
Même bu coow amoon sax war nañ jéem a taxawee neneen lu dul ay dóor bal. Voilà, parce que ñoom bu ñu ko xoolee woon kon seeni frère. Voilà, loolu def sa deret yow waroo ko def deretu jàmbur quoi, pour man. Voilà, ñoom bu ñu ko xoolee woon foofu rek duñ ko def nit. Voilà, parce que lii dafa commencé bëri quoi. Waaw, ñoom dañuy xool nit ñi rek di rey nii comme maanaam ku yor ay xar, parce que dañ lay rey nii te du mujj fenn. Bu yàggee nag après dañuy jàmmaarloog ñoom quoi. Voilà, te loolu yëpp mun na bañ a ñàkk. Voilà, parce que tamit ñoom maanaam waaw teguñu leen fi pour loolu quoi. Au contraire dañ leen fee teg pour ñu jéem a xam la wax. Waaw, pour ñu nekkal fi nit ñi, mais pas ngay tiim nit ñi di leen rey comme nii. Mel ni ko yor ay xar nii di rey nit après nekk sa jàmm yow. Waaw, ñu dëjal ko dem suul ko, ay mboqam perte lor ay waajuram. Après yow nga nekkaat sa jàmm yow. Loolu dafay yomb, dafay yomb, loolu dafa war a jeex. Voilà, parce que bu dul fii nii nii def nañ ko fii tey, di nga xool suba dina ko def feneen ak feneen ak feneen. Voilà, loolu laa amoon lu may wax tamit, di masawu ñëpp, di jégalu tamit, di jégalu àdduna. Waaw, di ko jaale ay mboqam ñëpp ak ay waajuram. Waaw, di la wax ni métti na trop, mais amaan tamit waaw. Waaw, nii la ko Yàlla bëggee quoi, parce que Yàlla moom maanaam waaw mooy moom ñu ñëpp. Voilà, koo xam ne moom lay indi tàggu la, bu lay yóbbu du tàggu. Waaw, te dee tam bu doon day tàggu amaan tamit waaw du dem quoi. Mais bis tamit nit mënoo jéggi lu mënoo dund ba dund lu dul sa bis. Voilà, ñun ñëpp dëkkuñu fi, dañuy dem. Voilà, mais tamit nay rafet quoi, nay rafet. Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la masaw.
Sëñ Fallou.